A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di ñëwaat ci jotaay yi nga xamante ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Bi weeru koor gi tàmbalee ba tey di 26eelu fan bi ak 6, di bis bi nga xamante ne ci lañuy yëkkati jotaay yi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu fekkewaat ko ay déwén yu baree baree bari. Tey nag ñu fas yéene ci ànd ak ay kilifa yu ràññeeku yu fasanti ko. Ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii ci jotaay bi tey muy Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, bàyyi ko ba Mbàkke Bawal, moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan bi. Di neggandiku tamit incha allah Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdul Xaadir, moom tamit mu jóge ba Touba, fas yéene ñëw ànd ak ñun tey jotaay bi ngir jëmmal ko. Waaye bala ñuy ñëw ci kaddu yi rek, dañuy njëkk a jox kaddu gi Sëriñ Mouhamed Mbacke mi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci wàllu communication ci kuréel bi. Su ko defee ni mu ko defee woon ci ak njalbeen rek, mu yëkkatiwaat ay kaddu yi cant jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi ba lépp sont. Su noppee ci loolu tamit danañu jox kaddu gi Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Mouhamadou Awa Balla, niñ ko defee woon ca njalbeen moom tamit mu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne day bàyyi ko ci ki nga xamante ne moo fi toog jotaayu borom Daaru Muxti, muy Sëriñ Xalil Mbacke, ni mu ko defoon ci njalbeen moom tamit mu yëkkatiwaat ay kaddu ci turu sëriñ bi. Su ko defee ñu door a jox nag sëriñ bi, Sëriñ Assane Mbacke, mu ñëw ci li mu war a waxtaan incha allah. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kaddu gi Sëriñ Mouhamed Mbacke mi nga xamante ne moo yor communication ci kuréel bi.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di sant suñu borom bu baax mi nga xam ne moo ñu defaloon tawféex ci bis bi njëkk ci koor gi, ñu ñëwoon fii tàmbali liggéey bi, mu defal ñu ci tawféex nag ba mbooleem niñ ko bëggee woon ak niñ ko tërale woon xalaate ko ni lépp mu defal ñu tawféex ba lépp sottee noonu. Tey jii ñu war koo tëj, di sant suñu borom bu baax ci tawféex yu rëy yooyu nga xam ne defal nañu ko. Ci turu muassasatul Wafa mooy nuyu mbooleem jullit yépp, di yëkkati rek kàddu yi cant yu jëm ci mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom liggéey bi ca ba mu ko tàmbalee, ca at yam ko tàmbali ba ren ji. Tàmbalee ko ci sant kilifa yi, muy buñ ko waxee ci dëkk bi sëñ Xaalid Mbàkke dana yóbbaale kilifa yépp, njiital ci sëñ Muntaxa ak mbooleem kilifa yépp. Sant it mbooleem waa dëkk bi nga xam ne liggéey bi fii lañ koy defee, te bis bu set ñu bari ci ñoom bàyyi seen yitte ñëw ngir xam ne gan ñi fi ñëw ñoom la ñuy ñëwal, ñu ñëw teewee si jataay bi. Ñooñu muassasatul Wafa mi ngi leen di sant bu baax, di ci teg nag mboolem ñi nga xam ne ñoo tax jataay bi mën a am, muy waxtaane kat yi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte ak seenu jot ñëwoon ci diiru weeru koor gi bis bu set ànd ak ñun liggéey bi. Ci turu muassasatul Wafa ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, tàmbalee ko ca ka ca njëkkoon ba ci ka ci mujj, di ñaan suñu borom li nga xam ne wax nañ ko fi, ñun ci suñu bopp xam nañ ne nit ñi yittewoo nañ ko te jariñoo nañ ko. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu gën leen a sàmm te yokk seen xam-xam, yokk seenu wér, te it jéego yi nga xam ne doxoon nañ ko ba ñëw ci liggéey bi, yàlla na leen ko Yàlla fay. Kàddu yi cant yi ñu jëmale ci ñoom daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di leen jéggalu it lépp loo xam ne diirub bi ñëwee ci dëkk bi bay dellu siwaat, lu xam ne luñ jàpp ne lu waroon a gën a baax la te xëy na demewut noona, ñu xam ne rek doomu aadama moo dul mat. Ginnaaw loolu it ñuy sant mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci kuréel gi ci ak nuñ ci mën a jàppee, mooy ñi nga xam ne ci ay xalaat Rawatina ñi nga xam ne dañoo génne ci li leen Yàlla wërsëgal def ko ngir liggéey bi, xam nañ ne loolu mënu cee ñàkk. Ñooñu it kuréel gi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom kenn ku nekk la nga yëngatu Yàlla defal la ci ak yokkute bu baax a baax. Di sant it mbooleem commission yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ci Al Wafa, ndax liggéey bi bu melee nii daa am nuñ ko tëggee, kenn ku nekk am loo yor, loolu moo waral mu mën a dem nii ba Yàlla yéwénal ko. Loolu buñ ca jiitalee ñi yor xiyaada nga xam ne ñooy kilifay kuréel gi, ñu leen ci sant bu baax ci ndigal yeeg ak xalaat yu rafet yi ba ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi mën ko jëriñoo. Ginnaaw bi ñu teg ci kuréelu saqaafiya nga xam ne ñoo yor culture, ñoom xëy na seen liggéey mooy li ëpp ci liggéey bi mooy xalaat waxtaankat yi, tànn thème yi, jokkoo ak ñoom ak coono yi ca war yëpp, bis bu set daanaka ci la ñuy yendu fanaan ci daanaka. Loola ñu ngi leen ciy sant bu baax ci turu kuréel gi. Di sant it waa Tanzim nga xam ne mboolem li ngeen di gis ci jataay bi muy organisation bi ci xewal yeeg jataay bi wàllu ndogu yi ñoom ñoo koy organiser. Di sant bu baax it waa lajnatul tanzimil majlis, mooy ñi nga xam ne bu ngeen gisee jataay bi toogukaay yeeg ak nu ñuy mën a def ba ku fi toog man fee toog toogaay bu yàgg ànd ak jàmm ak mën na fee yàgg, mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organiser jataay bi, ñu ngi leen di sant bu baax ñoom it. Di sant ñi nga xam ne ñoo yor technique tamit, nga xam ne mboolem li ñuy def fii xañ na mbooloo mi fi nekk bëri na, waaye buñ ko bu doon ñooma ñu mën koo waajal bañ mën koo génne, loola du mën a sotti, ñoom ñoo yor wàllu technique bi. Di sant it ñu yor wàllu social, nga xam ne kuréel gi ndekam daa bokk ci li nga xam ne moo ko tax a jóg, muy tasaare xam-xam ak dimbale ñi aajowoo ndimbal. Am na commission sociale boo xam ne tubaarkàlla def nañ liggéey bu am solo ci koor gi, jàppale ñi nga xam ne suñu borom def na leen ñu néew doole te yitte woon ndimbal, ñoom it def nañ liggéey bu am solo. Di sant li nga xam ne ñi nga xam ne it ñoo yor wàllu maliya muy wàllu finance, nga xam ne mboolem liggéey bi ni mu demee lépp day laaj ñu leen taxawu ci di leen jox li ci aajow, ñoom ñoo ko yor te ñoom it wax dëgg Yàlla seen taxawaay mat na sëkk, ñu ngi leen sant bu baax. Di sant it ñu yoroon tasaare gi muy waa Ihlam, di sant mboolem ñi ñu ko àndaloon nga xam ne mooy rajo yeeg télévision yi, suñ ci tuddee Bawal Média, Fawzu FM, Touba Mbacké FM, Moubarak FM, Benno FM, RTS Touba, la rajo Lamp Fall, Jant bi FM, Leer gi FM, UCAB FM, RFM, Afia FM. Di sant it seen YouTube yi nga xam ne doon nañ ko ànd ak ñun ba mën a gis li xew ci jotaay bi, muy Touba Vision, Alxadimiya, As-Samadiya ak Bichri TV, Cheikh Ibra Fall .com, Alhusna TV, Mouhalim Info, xam sam réew, Furxaan TV ak fédération groupe WhatsApp yi ak mbooleem ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne xañ na ñu ngi koy jàllale te yëgluwuñ sax kuréel gi, ñu bëree bëri lañ, waaye nag ñu ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom daal liggéey bi ni nga xam ne noonu la ñu defale tawfeex ba mu amee nii ba mu yàgg ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu yàgg ko ànd lool te mbooleem liñ ci def Yàlla boole ñu ko nangul, te li fi génn ci xam-xam Yàlla def ñu dégg ko tam doon loo xam ne day jëriñ nit ñëpp, jëriñaale réew mépp ba mën koo jëmale kanam. Ñu ngi leen di sant te di leen tàllalaat loxo ci at yi ñu jëm ci wàll yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mouhamad Mbacke ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne mu ngi koy yëkkati ci turu kuréel gi ngir jagleel ko ñi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ci liggéey ba mu sont. Kon xam naa ne ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen rek, dañuy yëkkati kàddu yi jox ko sëriñ Abdou Samad Mbacke, su ko defee mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ne day bàyyikoo ci ki nga xamante ne moo fi toog jotaayu borom Darou Mouhty muy sëñ Xalit. Ni mu ko defee woon ca njëlbeen rek mu defewaat ko noonu ci mujj gi incha allah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi allazi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi jullit ñëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, sant ñëpp turu sëñ bi sëñ Xaalis Mbakke, jot lépp nuyoom ak cantam ak mbégteem ci liggéey bi ak taxawaay bi. Mu doon ànd ak yoon bi bi ko tàmbalee ba léegi benn jotaay bu ko ci te ñaan waxoon ci tàmbalee ba rek, li moom ab université la, ndax li gën a ci xam-xam génn ci borom xam-xam ni waa ku koy fekk bari waa ku fi ñëw koo xam ne lu bari réeroon na ci mbirum àdduna wala mbirum diine, fii la ko xamee. Waxut ne da ngeen a xamal nit ñi lu ñu xamutoon, waaye da ngeen fay nit ñi borom xam-xam.
Am na ñoo xam ne bu doon toon jotaay bi mën na seen bañ a xam la ma seen yaa xam. Kon non seulement war ngeen xam-xam jox ko ñu jariñoo ko, mais war ngeen borom xam-xam. Daa ngi jàpp ne bañ commencé liggéey ba léegi ba ci at mi il faut ci xam ay conférence lu ko def ko benn téere, yaakaar ne mën na marja képp ki def baax ci anam boo mën a doon rek boo demee rek mën nga caa gindeeku. Loolu nag liggéey bu rëy la. Kon nag sëñ bi nee na maam Cerno Ibrahima ne ko sëñ bi santoon moo koy jàngal nit ñi, leen xamal seen diine. Loolu yéen a ko ci jàppale, liggéey ba liggéey bu rëy la. Yéen a ngi jàppale sëñ Tuubaa tam ci jihaad ji mu waxoon ne ma lay def. Waaw, biñ ko tumaayee na ko da ngay jihaad, moom mi mut na mi mu ko ne damay jihaad, doon wax ngeen dëgg damay jihaad, waaye li ngeen fekk moom laa jihaade, da ngeen a bokk fa bokk te ngeen may jihaad, ngan ne ngeen fokk bokk nga daam yor ma ne ini jar bu tuqa la wax ini jar bu dan xadima wala mu incha dana ci xam-xam ak ragal Yàlla ci laay mooy sama ngànnaay yi may jëfandikoo jihaad yooyu nag yéen a ngi ci. May wax ne nit ki bu déclaré jihaad nga ñëw ko damay ànd ak jihaad ji te yoroo ngànnaay yi mu ngànnaay yow da nga ko sob, ndax dañuy compter ji lim soldat ci bokk ci. Kon nag yéen ci soldat si ngeen bokk, yéen ci jihaad ji. Waaw, xam ne jihaad si baat amul taxaw, baat dootu du fi jóge, ignorance du fi jóge, ak mbon du fi jóge. Kon nag jihaad moom laxasaay bi ne ci. Sant leen ci taxawaay bi, ci itte ju war sëkk ci weer yi ñu ko def, mooy weer bi nga xam ne ci la Yàlla gën a bëgg ku ko defal. Yàlla waxtu bu nekk la bëgg ko, waaye weeru ko caw waxtu bu nekk la jege doomu aadama, waaye weeru ko caw. Kon fi Yàlla gën a jege bi ne fi ngeen ko liggéeyal, fi Yàlla gën ko liggéey fi ngeen ko liggéeyal. Kon si beneen bi leen sant bu baax, di leen ndokkeel, di soññ mboolem taalib yi, soññ mboolem nit ñi ñuy dugg ci kuréel bi. Waajal la ginnaaw wàcc yoonu murid wàcc du am nañ fedd la laxasaay bi. Waaw, borom dëkk bi muy seen maam borom daaw surtout wàcc na koy yoon yoon, waaye bu ko ne wàcc na mu ne ko du ma wàcc, yaa ma njëkk xëy wàcc ko. Kon liggéey murid moom du wàcc du am, waar wàcc na, waar daaw na, te ngi waajal wenn waar déwén. Ñu lay ñaanal ci barke koor gi ak sëriñ bi ci maanaam sàmm leen ñu tawaat ko déwén, kenn bañ a manqué. Jëf ji rafet na lool. Damay wax ne ñoon léeg-léeg dañuy bëgg sëñ bi lool, waaye roy ci discipline organisation da ciy baax, ndax sëñ bi moom li ko toon ku wax ne lu ko neex def, maanaam ku discipline la woon, ku am organisation, ku mën organisation la woon. Dañuy wax ne boo demee ci néegam, néeg bi mooy doon léppam, néeg bi mooy salle à manger, mooy waañam, mooy bibliothèque am, mooy chambre à coucher, mais lépp da koy séparé. Lu war a bokk lu ne da koy bere ab jotaay, lu war am lu da koy séparé, da koy ber ci anam boo xam ne bu jógoon xaaju bu leen lëm tris lam soxla, maanaam jël ko te du ko dara daane dara. Loolu mooy discipline, mooy organisation. Yéen fi ko ñoo xam ne wala mbir mi tegu na ci yoon, macha allah. Sant nañu bu baax waaye turu sëñ bi, sant leen turu dëkk bi, sant leen ci turu ñi liggéey ci jumaa ji, imaam yeeg ñu fi liggéey ñëpp, ndax lii ab sag la. Waaw, yokk ngeen dëkk bi daraja, yokk ngeen dëkk bi ab suufra, loolu sant bu rëy. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal ñu teewal ko déwén, takkalaat leen lancé gi rek waajal déwén incha allah. Yàlla ci moom sàmm leen te sàmm ñun ñëpp ba jàggat ci déwén. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Abdou Samad ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom nga yëkkati ci turu sëñ Xalil mi nga xamante ne moo fi toog tey jotaay borom Darou Mouhty. Moom tamit kuréel gi tamit mi ngi koy jagleel moom tamit ay kàddu yu cant ak kàddu yu ñaan dina ko jagleel yow mi nga xamante ne moom lañu yow la ñu sëriñ booleel. Xam naa ne kon ni ko sëñ Mouhamed waxee ci njëlbeen rek, ñu delloo sant rek képp koo xamante ne jàppoon nga ci liggéey bi ba ni nga xamante ne noonu lañ ko bëggee woon ñu amee ko noonu wala ñu amee ko ñu kawe seen jot. Waaye nag ñooñu ñu gën ci ràññee nag rajo Darou Mouhty FM ci njiitul sëriñ Moustapha Ndiaye, ndax bi waxtaan yi tàmbalee ba léegi ab équipe spéciale lañu indi fii ci jotaay bi, saa su nekk ñuy ànd ak ñu liggéey bi di def waxtaan yépp en direct ak di ko tegaat saa su ne. Ñoom at mi yépp dañuy continuer sax nag di teg waxtaan yi. Kon ñoom tamit ñi ngi ñaan Yàlla fay leen gën jaa koy fay. Kon xam naa ne ni ñu ko waxee rek ci njàlbeen, dañuy dal ci jataay bi tey sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, mu bàyyi ko fële Mbàkke Bawal, fas yéene ñëw ak ñun tey ci tomb bu am solo boo xamante ne bu mat a bàyyi xel la, nga xamante ne mën nañoo wax ne lii ñu def lépp ci lañ koy jàngate, ndax li muy waxtaane moom mooy waxtaani diine yi tasaaroo na fépp, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu ci du ko dégg. Loolu nag lu mat a jàngat la moo xamante ne jàngat mu mat a bàyyi xel la, ndax bu ñu seetloo.
Bu njëkk xaj na ñi daan def lu mel nii bariwut woon lool, waaye nag gis nañ ne fi mu ne nii tasaaroo na ci Sénégal gépp. Waaw, ndax nag kon nag war nañoo xool ba xam ndax njariñ dañ cay séentu, njariñ loolu am na ci, wala bu fekkente ne amu ci tamit naka lañu war a fexe ba li nga xamante ne moom lañ ci séentu loolu am. Loolu moom yaakaar naa ne jàngat la boo xamante ne jàngat bu am solo la. Kon loolu ci lay Sëriñ Assane Mbacké Nasrullah fas yéene ànd ak ñun tey. Ni ma ko waxee léegi rek, mënoon na yem ci rek ci ne moom doomi soxna la, ñu jaarale ko fi ñu jaarale doomi soxna yépp rek, mu bàyyi ko bu Mbàkke Bawol, di sët tamit ci Sëriñ Mamoor Jaara, ndax waajuram Sëriñ Sam Astu Lo moom doomi Sëriñ Cheikh Asta Walo la, Sëriñ Cheikh Asta Walo di doom ci maam Cheikh Maam Mamoor Jaara. Ci daaray waajuram tamit di Sëriñ Sam Astu Walo Astu Lo, foofu la tàmbalee njàngum alxuraan karim, waaye nag àggalee ko fële ca Xelkom. Bi mu noppee ci njàngum alxuraan bi tamit mu ñëwaat fii ci biir Touba, fréquenté ay borom yi xam-xam yu baree bari, kenn ku nekk mu tànk ci yow as lëf. Waaye nag li ëpp ci li nga xamante ne xamlu na ko ci wàllu xam-xam, Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mooy ki nga xamante ne moo ko xamal fële ca kër Sëriñ Ñaan Jóob ca Touba, ci daara joo xamante ne Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Khadir moo ko samp foofa. Bi mu noppee ci njàngum xam-xamam tamit dafa continuer rek di bay ci tool boobu nga xamante ne ci la bàyyi ak maam yi nekkoon di bay, muy tasaare njàngaleem sëñ bi ak di dimbale ay mbokki jullit ci lépp loo xamante ne lu leen jëriñ seen wàllu diine la ak ci wàllu tarbiya. Mu nekk fële jën ci Ndakaaru ci jàmmgan Sicap Mbao, nekk fa ak ay mbokki taalibeem di leen tarbiya ak di leen jàngal, boole ko nag ak di gëstu ci lépp loo xamante ne luy tasaare liggéey sëñ bi la. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñu nag ci tomb bu am solo bi ma wax léegi ne moom mooy waxtaani diini yi tasaaroo na fépp, waaye nag ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te di ko dégg. Kon loolu njàngat la moo xamante ne njàngat moo am solo la, moo xamante ne war nañ koo bàyyi xel, rawatina képp koo xamante ne yaa ngi yëngutu ci waar wii nii. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox Sëriñ Assane Mbacké kaddu gi, su ko defee ñaan Yàlla defal ko tawfiq, defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min qurbin wa min ajam, ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah xatima nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alim. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant a Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba lim naa la Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ko sogom, ànd ko mboolem taalibe yëpp. Noonu lañ koy ñaanale bu baax a baax baax sunu maam ji ñu fekk ci dëkk bi, Sëriñ Xaalit, suñ borom dolli ko kàttan ak wér, ba lim naan ci ëttub borom daaru mu àggale ko, ànd ko njaboot gi, ànd ko sagoom. Di ko ñaanal bu baax a baax sunu kilifa gañ bàyyi ca Mbàkke Bawol di Sëriñ Cheikh Ismaahila Mbàkke, xalifa Mamoor Jaara borom Saam. Di ko ñaanal mboolem suñu xalifa yi nga xam ne ñoo toogee seen jataay way jur yi ak seen jataay maam yi, lañ fa naal ci yiw ak diine ñu mottali ko te ànd ko njaboot gi ak taalibe yépp. Di am mbégte mu yaatoo yaatu ci jataay bi, ci teew ci wane ci joxe ci suñu participation, di jël suñu nuyoo ak suñu siyaar lépp teg ko ci Serigne Abdou Samad, mu jàll ci mbooleem mbooloo mi yépp. Di jël nuyoo mu assas bépp teg ko ci loxol Serigne Cheikhouna, mu siyaar nañu mbooleem jataay bi yépp. Di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seenu doxin. At yu bëree bëree ngi nii ngeen di taxawal lu mel nii, tàggat ngeen boroomi xam-xam yoo xam ne xemmeem loo ngeen leen xam-xam, te sabab ba jataay bi ñu fi toog ngir wane ci seen lañ jàng. 2003 ba léegi du benn fan, du ñaari fan, ay at la, ba ay kuréel yu bëree bëri sosu inspiré woo ci jataay bi ba.
Fu bëree bëri bu Ramadan ñëwee ñu ngi fay taxawal jataay yu mel nii, te fii la doore. Kon loolu ak barkeel am na ci. Nekk jataay boo xam ne itam xam naa ne li ñuy bëgg a waxtaane xëy na mën nañ ko bañ a fekk fii, muy ci variété yu bëree bëri ci lañuy waxtaan ci ay thèmes yu wuute, di ko tollaleeg jamono ba ñu ëpp ci ñi nga xam ne yittewoo nañ xam-xam, moo xam ki toll ci jàng, moo xam ki bàyyi, moo xam ki nga xam ne jàngut, dana ci mën a gis boppam. Loolu nag di lu am solo loo xam ne ni ko sëriñ bi junjee léegi, ñu bëgg cee ñëw, muy laaj boo xam ne waris na ko laaj ci pénc mi, te képp ku ma sa yoru téere di jàngi rek tontu bi war nga cee xam dara. Muy seetlu nañ ne waxtaani diine yi tasaaroo na lool, waaye itam ndax ñi ci war a jot ñi ngi ciy jot te di ko dégg. Loolu moom buñ ko laajee tontu bi mooy waxtaani diine yi tasaaroo na, loolu amul sikk. Ndax ñi ci war a jot ñi ngi ciy jot, loolu amul sikk. Ndax ñi ngi koy dégg nag, laaj bi foofu lay dellu si. Ndax suñ delloo ci ginnaaw tuuti, liñ doon li doonoon jàmbat li mooy suñuy boroom xam-xam lan moo tax jegewantewuñoo askan wi, maanaam ci xeeti fànni waxtaan yi daan am, da ngay gis ne ni jamonoy doxe ñoom toppuñ jamono, dañoo resté rek nekk boroomi xam-xam yi jaamukati Yàlla rek. Su ko defee moom ñoom jamono duñ ko fekk, waaye dañuy toog rek di ko déglu, lu mu leen présenté ñu jël. Ñu dem ba loolu nag defe naa ne kàggatiku nañ ci bu baax a baax, ndax monde audiovisuel bi moom benn boroom xam-xam dootu wax ne ak siwma ci, ndax seen YouTube yi, compte yi nga xam ne moo xam TikTok la, moo xam Facebook la, moo xam bépp compte boo xam ne day aju rek ci réseaux sociaux yi, te foofa dem fa fekk boroom xam-xam yi. Kon ñoom jege si nañ. Waaye lan moo tax kon ñi ñuy jox message bi buñ ci jotee dañ koy bàyyi mu rot, duñ ko gàddu yóbbu? Xëy na kon ci niñ leen koy joxe la, wala ndax ñoom ñi koy jox dañ ko yitte woowut. Loolu lépp di loo xam ne nag ci jafe-jafe yi nga xam ne ci li waxtaan wi bëgg a tëggoo noonu lay demee, mooy asbaab yi lu ko sabab ba defut asir ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jeexitalu ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax wax ji. Waaye beneen tomb bi nekk comme jeexitalu ci, ñàkk a jeexital googu lan la jur. Tombum ñetteel bi nga xam ne nag mooy lan moo nekk solution bi, lan moo nekk solution bi. Ndax boo dëkkee ci di def mbir, ñëpp xam ne yaa ngi koy def, am na loo ci jublu, lan ci jublu gisoo ko, kon la taxoon nga koy def amoo. Soo ko amul itam, moo xam da ngay delluwaat fa nga jóge woon, xoolaat yoon wi, waaye laa tamit solution booy mën a jël, loolu faaw itam du mën a jàng. Fi ñuy njëkkee rek bala ñu tàbbi ci waxtaan wi, solo si nga xam ne wax am na ko te ñàkkal ko solo lool ñu ëpp nag, ba tax na diine ji dañ ko ubbi noonu rek, ku ci bëgg a wax wax ci. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ak ndawam joxu ko diine, lijjantiwu ko, waaye day màgg jekki-jekki wax ci wax joo xam ne ju ne weng lay doon, waaye du gis ku ko corriger, ndax sañ na ko, ndax jox nañ ko ci liberté. Am ñoo xam ne mën nañoo nekk ci meneen métier, suñ màggatee nag ba lañ doon def loola gàntal nañ leen ko ndax mënatuñ ko, dañuy dellusi nag ci diine ji, bëgg ci daal di doon kenn. Loolu ubbi ku demee noonu moo koy indi. Loolu nag dañuy delloo ci ne ndax bëri xam-xam mooy rek jeexali téere.
Loolu buñ ko laajee day nekk déedéet, ndax li Sëriñ Tuubaa di wax naan alxilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma diraaya inna allasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Am na koo xam ne jàng na, mi ngi wax, waaye kenn du ko dégg. Lan moo tax kenn du ko dégg? Waxut te Yàlla tax, waxut te Yàlla tax. Ndax wax te Yàlla tax mooy ki ngay wax yow yittewool mu xam, waaye yow bul yittewoo ñu xam la yow. Saa bu ci duggee rek wax day yàqu. Kon ñoom waxuñ te Yàlla tax. Te buñ demee ci yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla yabal jox leen message yi ñu indi ko ñoom ñëpp, la cay njëkk jiitu dañuy nekk ñu mën a wax. Fi ne yonent boo xam ne dafa tële wax, dafa mënta wax, dafa muuma ci par exemple, man boog jàngaguma ko. Kon ngir nga mën a jottali message da ngay mën a wax. Kon ñoom yonent yépp mën a wax. Yonent Yàlla Musaa mi nga xam ne ngant tàbboon na ci làmmiñam it, suñ borom da ko booleel ku koy waxal. Waaye kooki noonu yi doon ko waxal muy Xaarun, ba ko yonent Yàlla Musaa ñaanalee ci boroomam, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, Yàlla nga leeral sama dënn, jubal sama làmmiñ. Ba ko suñu boroom yi yàpp bokk na ci lam ko waxoon mooy fa xuulaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatasakkaru aw yaxsha. Muy sooy wax nooyalal saw làmmiñ, ndax ki ngay waxal kat ñaar rek la lay dégge, day fàttaliku wala mu ragal. Borom xam-xam yi di wax ne nag buñ nattee dañ naan nit mënta wax ak ku gën a dëgër bopp Firawna. Mënoo jekk ci message ba fawxa yonent Yàlla Muusa. Kon yow mi wax, wax ngay njëkk a jox cër, wax ngay njëkk a jox cër, ndax situation àdduna yépp wax lay tàmbalee, wax moo koy jeexal. Jaaxle ko yonent Yàlla Sayyidatuna Maryam ba mu jaaxle ba jaaxle ba coow la jib, ñu bay ci ku ne ba coow laaj ci lu ko musal, nen bi nekk ci biir suuf moom moo wax qaala inni abdullahi. Kon foofu da koy déggataan ne suñu borom solution bu muy indi rek ci wax la koy indi. Nga ñëw ci yonentu Yàlla Muhammad, dundam gi moom lañ ci xam koo xam ne mën nañ koo wax al ummi yi, mu nekk aw tagg ci moom, du jàng du liir, waaye Yàlla wàcc ci moom loo xam ne lépp ay wax la, te ba mu ko koy sayit ñëw ko bindal iqra la ko wax, jàngal. Kon yooyu ci ngay dajale xam ne yow mi jàng ba xam mënoo ëpp xamle, mënoo ëpp xamle, ndax bari na ñoo xam ne tey jàng nañ xam nañ, waaye am na lu dox seen diggante xamle muy bëgguñoo nekk waxtaankat. Loolu nag ci saytaane di togg lay bokk. Mooy bu yonent bi ne balixoo nii xataa wala aaya, yow nga jàng ba pare, waaye nag xëy na wax gi day dox sa diggante koo bëgg a doon, moo xam personnalité la, moo xam lu mën a doon, waaye jàng xam nga war ngaa wax. Kon kooku lépp lu dox ci digganteem ak wax rek wax jëru ko. Kon kooku ñàkk xam wax ak wax lu muy représenté ci penc mi moom la xamut, moo tax waxut. Kon wax noonu la amee dayoo ak wàccuwaay bu kawe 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 kawe, nga xam nit mënu ko ëpp. Bu njëkk nag daanañ wax boroom xam-xam yi di leen ko tooñe naan soo jàngi jee ba ñëw lu mu sori sori ñaar rek ngay mën a nekk, ab jàngalekat wala ab waxtaankat. Te loolu lépp buñ koy wax dañ la koy wax rek ngir damm say laaf ba nga jàpp ne am na lu ëpp ci mission bi ay wax.
Su ko defee côté boobu moom dañ la ci daal diminuer ba ñu bëree bëri jataay yu jataayoo leen di leen waxtaanloo lu jafe lay doon, lu jafe-jafe lay doon. Te amaana nag message yi nga xam ne moom moo soxal penc mi mën nay war a bàyyi ko ci ñoom, waaye sax léeg-léeg mën nañ koo mane ni ko ñëpp mane, waaye dañuy wut ku koy wax. Xëy na ñoom buñ ko waxoon impact bi muy am du tolloog bu ko ki ñu koy wax loo waxee. Kon loolu mooy wàccuwaay yi nga xam ne war nañ koo jox wax, te xam ne wax daf koo am. Li waral nag wax yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñu ngi koy jataayu di ko jàngale di ko wax du dugg mooy ñu ci bari dañuy jàng xam-xam waaye dañu fàtte culture. Jàng ba am xam-xam waaye boole woo ci sa culture. Xam nga ni ngay koynkare naar bi, soo ko bëggee koynkare wolof bi du sotti, bokkuñ ay tolluwaay. Nga xam ne li ciy feeñ dëgg-dëgg mooy da nga gis koo xam ne mën naa waxtaan ba bare, lim doon wax képp ku jàngul ne moom mënu koo jëriñoo, parce que waxutoo nag ñi jàngut, mais ñi jàng ba bare lay waxal. Moo xam dafa jàng tubaab, moo xam dafa jàng arab, ndax wax ja la ciy gën a feeñ mooy waati tubaab yi ak waati arab yi, moom yooyu rek lay jëfandikoo. Su ko defee nag ki nga xam ne moom dafa romb rek, kooku danaan fii du sama place, daal di romb jàll. Loolu jafe-jafe la, borom xam-xam bi am nañ jafe-jafe boobu, muy ku ci jàngi ba ñëw booy wax doo wax ak waa jataay bi, mais xëy na ñi fi nekkul ngay waxal, wala ñu ne ki toogoon fii borom xam-xam la. Te loolu nag ay arab du ko wane, waaye culture moo koy wane, mooy xam ñi ngay waxal, mooy xam ñi ngay waxal. Loolu borom xam-xam buy wax loolu nga war a njëkk a jàng ba xam ba xam. La ca dooleeku mooy wax, maanaam xitaab dañ koy boole ci aar. Yàlla jagleelu ko ñëpp, Yàlla jagleelu ko ñëpp. Am na koo xam ne mën na jàng ba jeexal téere yépp, di boroom xam-xam bu kenn nattablewul, soo ko tegoon ci mbooloo ne ko dama bëgg nga waxtaan ak mbooloo mi, lim xam mënu koo joxaat mbooloo mi. Li koy gàllankoor nag li cëpp mooy da leen koy bëgg a joxe ni mu ko jànge, te boobaa du sotti. Ni nga jànge yow ay fukki at jëm kaw nga jàng ba doon xam-xam, benn nag jataay nga bëgg cee waxee ki lay déglu ni nga jànge yow, boobaa du sotti, du la déglu sax, day nelaw wala mu gëmmentu wala mu gis ne moom niveau bi dépassé na ko, mu daal di bàyyi, daal lay bàyyi. Su ko defee nag loolu li muy jur muy beneen yàqu-yàqu mooy waxtaankat yi dañuy am xeetu comité, ku nekk ki ngay topp ñuy déglu, loolu la ñu mujj am. Am na koo xam ne tey lim gën a yittewoo mooy fatawa. Bépp borom xam-xam bu du def loolu moom bu la déggee ngay wax du la déglu, parce que daa am benn bis mu mos toog ci kuy def fatawa mu dégg ko, moom da koy topp, ci comité am lay bokk, su doon ci réseaux sociaux yi ñu ay followers jëm noonu, moom foofu lay def, foofu lay def ak abonné. Am koo xam ne danga koy waxtaan nag ci sëriñ bi, saa boo ñëwee foofu ngay wax, moom ba mu min la ci loolu lay yoo lay topp ci loolu. Waaye ki moom waxtaan wi dëgg-dëgg nag mooy ki nga xam ne moom dafa xamut, dafa xamut moom ba xamut, nga xam ne yow da ngaa jublu mu xam, nga war a waxtaan, nga war ko waxtaanal. Kooku métaphore yi ngay jëfandikoo ba mu dégg li ngay wax mooy daf cay bokk nga jox ko wàccuwaay moom mi lay dégg ba pare soog a jublu ci lim ko bëgg a wax. Suñ ne wàccuwaay nag mooy yow boroom xam-xam bi nga xam ne, yow boroom xam-xam bi nga xam ne da ngay wax, bul nangu mukk, bul nangu mukk tàbbi ci ndëgg sarax gi nga xam ne ñiy wax ñëpp ñi ci ëpp tàbbal nañ leen ci, mooy wutal nañ leen maanaam ay fans club. Fans club maanaam mooy nga dem ba booy wax léegi doonutul ne nit ñi ngay jàngal, waaye daa am façon waxin boo jëfandikoo bañ xam ko ci yow, saa boo ñëwatee foofu rek nga koy teg. Mën na am jataay bi sax duñ ko soxla, waaye nag Pour yow nga xaw a am loo gañe, daf lay jaral boo ñëwee lu metti metti rek foofu nga koy tegaat. Su ko defee nag nit ñi dañuy dem ba tàmm la ci loolu, jàpp ne loolu mooy dëgg-dëgg wax ji, ku waxewul noonu dañ lay bàyyi. Ci joxeen bi ba tey dañuy bañ wax ak war a wax ak nit belencé ko soo ko wax ak moom, maanaam joxoo ko benn gëdd, joxoo ko benn gëdd soo ko bëgg a wax ak moom, du la dégg. Ndax la lay tax du la dégg mooy moom gàntu na ba pare, gàntu na ba pare. Moo tax foofu dañ ciy nattale yi nga xam ne dañ naan mënta ñàkk ci ab yonent, muy dëggu, tablix amaana, maanaam da ngay nekk ni ko da ngay dëggu, mën a jotal, waaye da ngay am charisme ci nit ñi. Jafe-jafe yi foofu da ci bokk, mooy nit koo xam ne boroom xam-xam la, xam nañ ne boroom xam-xam la, waaye yàq na boppam, yàq na boppam. Mooy jàng nga, xam nga, waaye nag alali àdduna jiital na la ba booy wax liñ ciy gañe ngay gën a def faveur ci li ngay wax, wala boo daanee ngay wax kiñ lay def ngay gën a jox wàccuwaay ci li ngay wax. Loolu jafe-jafe mag la ci. Am ñu ci daliloo nag naan yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ni suñ boroom dana gindee aw xeet ci làmmiñu kàccoor. Loolu même bu dee dëgg istisna la, du xaaxida bi da ciy génnoom, day tege ne nga xam ne soo doon wàññi fukk da nga naan kenn. Nga xam loolu du li ñu war a topp. Li ñu war a topp rek mooy ki nga xam ne day jàng, xam li muy wax te di ko wax te Yàlla rek tax, te di ko wax te Yàlla rek tax. Su demee nag ba nga xamante ne bii ne wax day doon métier moo xam ne waxtaan day nekk métier moo xam ne loolu ci problème yi la bokk, nekk métier moo xam ne dañ naan diw ab conférencier la, mooy li nga xam ne moom ci lay amee lim soxla, lim bëgg ci la koy amee, moom ci lay yor këram, ci lay def yooyu. Day dem ba yóbbu ko ci bépp baat bu muy jëfandikoo muy jur koom, du ko bàyyi, du ko bàyyi, du ko bàyyi mukk, ndax loolu moom la nattale ci ay waxam, ndax moom conférencier la, mooy métier, te wax wërta nekk métier, wërta nekk métier. Li mu war a nekk rek mooy am njàngale. Nit ku Yàlla dimbulee nga jàng am fasaxa mën a wax, ngay wax te Yàlla rek tax. Ki ngay waxal soo tàmbalee rek da nga koy connecté, mu ànd ak yow ci biir wax ji, nga xool ko moom, liir ko ba xam dégguwaayam, nga ànd ak moom ci déggin boobu ba mën koo jox li ko bëgg a jox lépp, te moom jafe-jafe benn jafe-jafe du am. Beneen bi topp nag mooy nga xam ne message bi teel na message bi def jeexit, mooy léeg-léeg wax yi day desee jóge fi mu war a jóge, dañuy ëpp wax, day am nit ñi, day am ñoo xam dañuy ëpp wax, dañuy jiite mbooloo lool ñu topp leen, waaye bu ñu waxee ñu dégg leen, waaye dañ koy ëpp wala dañ ko dul man, dañ koy ëpp wala dañ ko dul man. Su dee ëpp gi mooy dafa am lu ñuy wooyee personnalité boo xam ne virtuelle la nii rek, wérut, mooy personnalité boo xam ne bis boo defee xarakaat rek mu yàqu, nga xam ne lu habillage la boo takk ba mu teg rek nga teg, nga xam ne yow doo yëngutu, doo wax, doo baj-baji, même yooyu yëpp doo ko def, ndax parce que am na tekk ji, am na lu muy nëbb. Waaye nag bu dogalee noonu mënul ñàkk yow mi nga xam ne boo waxee day def impact, ngay wax ak nit ñi ci di leen jàngal, ci fekk si leen ci seeni niveau di leen jàngal, ndax ci yow lañ ko gën a séentu ci ku mën a doon. Ndax kii wax fukki nit sañ a jëf sañu noo bañ, du bokk ak ki nga xam ne bu waxee kum neex jafe, kum neex bàyyi, duñ bokk. Kon foofu itam am nañ fi jafe-jafe. Bi may ñëw démb rek, bi may ñëw rek am na ku ma envoyé message di ma ko waxal, di ma ne ma Man moom dama lay yóbbante ab jàmbat, muy ñun bëgg nañ waxtaan yi, ñu ngi koy teewlu, waaye nit ñu koy joxe day ëpp, maanaam da leen di jéggi, da leen di jéggi. Te nag nit boo koy wax aw wax joo xam ne daf koo jéggi, adduna du neex a neex a neex ba ngeen déggante, du ngeen mën a déggante mukk ci li mu koy wax, parce que wax da nga koo jéggi. Kon loolu itam ci jafe-jafe yi nga xam ne tax na message bi mënta àgg ci lay bokk. La ci toppit nag, te xaw naa koo laal tuuti, mooy at taxaawul ijtimaahiya wa saqaafiya, muy fi ñuy déggee wëlbatiku gi nga xam ne mbooloo mi wëlbatiku nañ ko jëmale ko ci beneen déggiin fu ñuy déggee seen nopp ngir jàng, muy lan? Facebook, TikTok, xeet yooyu nga xam ne moo gën a yaatu, ci la ñuy concentré wu ngir lan? Di ca jàng. Te boroom xam-xam yi topp ñu leen, topp ñu leen foofa, fekkuñu leen fa. Ndax tey jii boo xooloon ci penc moomu ñuy wax ay TikTok ak yooyu noonu, da nga fa gis koo xam ne la muy wax xëy na yàq lay gën a def, waaye diine la koy askanale. Waaye da ngay gis na itam bu commencé rek day am ay 10,000 nit yu koy topp, 20,000 nit yu koy topp, yoo xam ne liñ koy toppee du dara lu dut daf leen a fekk ci seen monde di ci waxee ñoom. Nit nag boo ko fekkee ci mondam di waxee ak moom, faw da lay dégg, faw da lay dégg. Ndax nit koo gis am na lu mu gëm, am na lu mu bëgg, am na nu muy gisee mbir. Su fekkente ne da nga ñëw nag wàcc sa bopp, ñëw ci li nga xam ne ñoom moom la ñuy dund, nga ciy wax ak ñoom, faw dañ lay topp, mënul ñàkk, dañ lay topp, dañ lay dégg. Loolu itam boroom xam-xam bi war nañ cee bàyyi xel, bàyyi xel bu àgg ci xam ne itam wax moom benn objectif rek la war a am, mooy ki ngay waxal xam li nga bëgg, li nga bëgg mu xam ko, moom mu xam ko. Loolu rek benn njariñ boobu rek la wax ji mën a am. Waaye beneen njariñ boo ko def rek bu dul loolu, wax jooju day yàqu, day yàqu. Beneen bi topp nag mooy faible gi nga xam ne jokkaloog boroom xam-xam yi ak waxambaane yi def nañ ko, muy faible gi nga xam ne jokkaloog boroom xam-xam yi ak ndaw ñi def nañ ko, muy dañoo xaw a soree, dañoo xaw a soree ci ay monde yu bëree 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 bëree. Monde yi ñu soree mooy dafa am loo xam ne boroom xam-xam képp moo ko sañ a wax, te ñu ëpp ci ñoom jàpp nañ ne wax ko da leen di tee doon kiñ doon. Mooy li ma waxoon léegi, muy personnalité bi dañuy gën a sàmm ci message bi. Maanaam tey jii bu fekkoonte ne am na gone yu góor yoo xam ne ni leen di Yàlla bindee, boo leen nee xaala duñ ko xam, boo leen làkkee français duñ ko xam. Waaye nag ñoom ci ni ngay jaxasoo ak ñoom, da ngay adapté ci seen système ba mën leen a dugal ci lu mu doon. Boo xoolee ci jamono fi mu toll nii, yi xew gannaaw bi nga xam ne amutoon ci at yee ñu bari, nga xam ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóg daan ne ay xuraan yi lañ, ñee jóg ne nangam lañ, ñe te ñoom ñëpp nag dañuy am comité bu leen di topp boo xam ne dañ leen di gëm, dañuy gëm ne lu ñuy wax dëgg la, dañ koy gëm bu baax a baax. Léegi nag yow mi nga xam da ngaa jàng ba xam mën a démanter lii ci wax ju leer, da ngay jàpp ne wax ji ci ki muy jóge, muy wax ngay wax, muy wax ngay wax, maanaam dafa am lu mu lay yàqal, muy wax ngay wax dafa am lu mu lay yàqal, te fekk ne moom day yàq, yow da ngay defar. Kii yàq nag, maanaam pas-pas bu mu am ci yàq, ak donte yàq bu tege ci réer la, yow mi gindeeku war na laa jaral lu ko ëpp ba nga defar. Kon wëlbatiku gi nga xam ne wutiinu xam-xam yi soppeeku na ko jëmale ko ci audiovisuel, boroom xam-xam yi ci tardé yépp daanaka mënatuñoo wax lu nit ñi dégg ndax toppuñ ñooñu. La ca toppaat mooy su fekkente ne problème yi yépp am na, Problème yi yépp am na. Problème yooyu nag day am ay jeexit yu muy jur, muy ndaw li ci jëmam mi ndaw yi réew mi booy xool, maanaam kenn ku ci am pas-pasu diine bu dëgg boo xam ne ci imaan la tàmbalee daanaka du am. Dañuy xaw a bàyyi diggante yu bëree bëree bëri, duñ dox ci diine. Soo leen di wax ci diine da nga leen di xaw a xatal ndax bëgguñu ko. Boo leen wax ci diine da nga leen di xaw a xatal ndax duñ ko bëgg, ndax nàmpate leen luñ leen ci. Ñu bari ci ñoom ñooñu nag fi nga leen di fekk doo leen fekk jataay yii, ci mbedd mi nga leen di fekk, waaye laa tamit ci réseaux sociaux yi. Te boroom xam-xam yu bari nag ba tey seenu laaj ci maîtriser guñ réseaux sociaux yi ba mën caa bay aw laaj ci jëmale ca, ba mën caa bay aw laaj ci jëmale ca. Mooy dañuy sori ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox message bi, dañ leen di sori. Li muy jur nag mooy, te jur na ko ba noppi, mooy gone yu bëree bëri dëdd nañ boroom xam-xam yi, dëdd nañ boroom xam-xam yi, ndax parce que am nañu ci rax ñoo xam ne dañuy waxuk yàq te dégg nañ leen, te ñoom la seen message gën a jot. Li tax seen message gën a jot, ñoom dañoo gën a néewuk seexlu, maanaam dañoo gën a néewuk seexlu. Mën nañoo wax ak ku ne, bañ na ko ba ñoom sax ki xamut dara lañ gën a sawar ci ki am xam-xam. Ki xamut dara lañ gën a sawar, ñi nga xam ne xamuñ, nga xam ne ci mbedd mi lañ nekk, lijjantiwuñ jataay yi, amuñu kilifa, foofu ñoom seenub liggéey dëgg-dëgg foofu lay gën a jëm. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy am ndam bu baax a baax. Moo tax waxtaani diine yi mën naa bëri, mën naa tasaaroo, waaye ngir ñu am ci maanaam jeexit ji mu war a am day jafe, ndax parce que ña ko moom joxuñ leen ko, ñi ko moomut lañ koy jox, muy ñi nga xam ne wax dëgg la nga waxut ca wax ja sax lañ gën a xam ci li nga xam ne dañ koy wax. Su ko defee la ca toppaat mooy tey bokk ci lañ ca war a boo dolli mooy tajdidul xitaab addiniya, maanaam yeesal mbindum diine mi, yeesal waxtaanu diine wi, maanaam gën koo dëppale ak ñi ko war a dégg fi seen dégg-dégg toll, gën koo dëppale ak ñi ko war a dégg fi seen dégg-dégg toll. Ndax am na koo xam ne boo am na noo xam ne boo ko bëggee waxtaanee ak moom, li muy laaj mooy day fekk bëgg dafay nekk, yittewoo dafay nekk, dox jëm ci dafay nekk, pare ngeen daje ci mbedd mi ngay wax ak moom ni ki nga xam ne jóge na këram, bàyyi fa lam fa bàyyi, ñëw ba jataay bi mu toog di la déglu, nga bëgg a wax ak moom. Kooku boo dee wax ak moom ci côté boobu dana la dégg. Waaye ki nga xam ne nag moom daray diine ñoru ko, moom doxul jëmale ci sax moom, kooku li ngeen soree dafa bëri. Soo bëggee nag moom taxaw ci benn coin boo xam ne yow mooy mbedd bi nga xas solu te doo dëpp, muy lan? Képp koy waxal moom, maanaam yow ci sa niveau nga koy joxe wax ci, doo ko fekk si moom ci niveau am ngir nga wax loo xam ne nit ñi dañ koy dégg. Loolu lu jafe-jafe-jafe lay doon, te borom xam-xam yi wax ñu bëree bëri dañoo am problème boobu. Muy lan? Duñ nangoo wax mukk, duñ bëgg nga wax ak mukk koo xam ne maanaam xamul dara, xamul dara. Dañ lay bëgg a mbërgël rek bàyyi la noonu ngay daw. Su ko defee mbërgël googu nag mooy jur ki ne ca pegg ba koo xam ne moom nee na moom kat dafa am lu yees, lu yees peq lu mu sos, bëgg koo jàllale, du ko jaarale ci ñi nga xam ne am na luñ xas a def seen bopp, mais ñi amuñu, ñi xamul dara, ci ñooñu la koy jaarale. Ñooñu xamul dara nag, soo demoon tey jii ci réseaux sociaux yi, suñu waxee seen wax yooyu nga xam ne wax ji juunu la ba pare, su ko nit weddee dañ naan la indil argument, indil argument. Donte yow wax ji suufe na ci yow ba mënoo caa wax, dañ naan la indil argument. La koy jur nag mooy yow ki nga waroon a yittewoo da nga ko yittewoo wut ñoom bañ yittewoo ko ba def ci installé ci liñ ci bëgg a def pare, ba nga xam ne moom nekk na ca, nga xam loo leen mën a wax, loo leen mën a wax duñ ko gëm. Fii ne am na ci réew mi ñoo xam ne fi ne ñu bëree bëree bëri ci ndaw ñi ñoo xam ne tàmbali nañoo gëm ne maanaam alxuraan mën naa dem sans sunna. Am na ñu ndaw ñu bëree bëri gëm nañ ko. Am ñoo xam ne dañuy wax wax ju ne weng joo xam ne bu ñu ko waxee ba daaneel, yow mi leen di dégg da ngay waaru, waaye boo demee ca commentaire rek ca ngay xam ne nag Dëgg-dëgg kii am nañu ko gëm. Loolu nag faay la boo xam ne day bàyyi ko ci ñi nga xam ne dañuy waxal diine. Ñiy waxal diine itam am na loo xam ne dañ koo war a ràññee, mooy waxtaan ak jàngale ak waaraate. Ndax ki nga xam ne da ngay waxtaan ak moom, mbir mi ngeen di waxtaan, bu ca xasee xam dara rek moom jeex na, connecté wu na ba pare, moom da ngeen di wax. Ni mel ne tey jii waxtaan kat bi doon waxtaanee yoonu murit Cheikh Bamba Xaadim Rasul, kooku bu commencé rek ki muy waxal connecté wu na bu yàgg, dañuy déggante. Waaye ki nga xam day waaraate itam, te waaraate li cëpp moom ñi koy gis ci jàkka yeeg yu mel noona, nos ba muy am nag mooy tax lu bëree bëri ñoom ñu ko réussir. Muy lan? Daanaka dafa am lu ne ca gannaaw loo xam ne ak seegut te moo la tax a jóg, te wax ji daa dox ci diggante bi, kooku faaw da koy déglu, muy julli bi. Bu dee ñuy waxtaane diine nag moom dara doxut ñoom seen rôle sensibiliser la, du rek di wax nii rek, mais ñoom sensibiliser la, mooy di karkaral nit ñi, di leen karkaral. Gis ne kat fan yi moom gis naa ne ndaw ñi yittewootuñ xam-xam, ñu tàmbalee ko ci daayira yi, sëriñ si, ak fépp foo xam ne mbooloo dafay daje rek, ñu doxale message boobu jëmale foofu. Ku kon ka gën a néew xam-xam ca la message bay tàmbalee jëm kaw, te boobaa day am njariñ. Waaye bu ñu ko bëggee def rek nag waxtaanu niveau, comme ni ma koy waxee, nga xam ne faw rek bala ngaa jariñ ñoom da lay jaral jóg ñëw toog déglu xalaat. Su boobaa nag moom jafe-jafe day am bu mag, booy du ngeen doo li nga bëgg a jàllale dëgg-dëgg yow doo ko mën a jàllale. Bi ma ci daaneel nag mooy complexe gi nga xam ne maanaam ñi wax dañ koy faral di am complexe. Complexe bi mooy danañ bëri xam-xam, mais am na yenn façon baat yoo xam ne day am ci pénc mi, du lu sax luñ xam, loo xam ne boo ko tuddee dafay niru ne yow nitu ko àdduna la, da koy niru. Ndax noo def ba xam danga naan ak dee doo ko wax. Su dee ki nga xam ne nag moom loolu la xam, danga ko ciy tegal baaraam moom mu xam ko, danga ko ciy tegal baaraam moom mu xam ko. Tey jii ci tënk rek mooy mbir mën naa xew di lu sérieux, ni ki tey jii coowal réew mi fan yi am na ci yu am, waaye ngir nga gis benn borom xam-xam boo xam ne daf koy jaral toog wax ko, wax ca lam xam ak nam ko xamee, débat ca maam wax ko nu leer ci diine, waaye wane ne ci biir wax ji ne man li ñuy wax dama koo xam. Loolu fi ne dañ koy daw, dañ koy daw ba tax na ku gëmul dara day jaar ca pegg ba daal di koy woyofal, daal di koy waxee noo xam ne xëy na lam waroon a jur dëgg-dëgg du ko jur, ndax dañ la caa njëkk, dañ laa njëkk a wax wax ji ba pare. Su ko defee nag li ma waxoon léegi muy yeesal waxtaan yi diine yi mooy day jaadu nag, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko mi nga xam ne moom la suñ boroom yónni waxloo ko, neewoon na ko nga wax ci ñaar, muy xikma ak xereñ, muy xikma ak xereñ. Xikma mooy lan? Mooy nga fexe ba mën a wax wax ju gàtt te ki nga koy waxal dégg la. Xereñ mooy nga fexe ba wax ji lim laaj ci ay métaphore, ay dugal ak a génnal, nga mën ko caa def ba wax ji mën a tàbbi ci nopp ki koy dégg. Kon loolu su amut, maanaam la nga ca bëgg-bëgg dëgg-dëgg doo ko ci mën am, parce que yow da ngaa ñëw rek la nga jàngoon ca téere ba nga ñëw rek tari ko, daal leen koy jox ni nga ko jànge woon. Ni nga ko jànge woon, bu fekkee noonu rek nga leen ko joxe moom, ki nga xam ne gisul téere ba jàngut moom mënu ko wax lu mu dégg, mënu ko wax lu mu dégg. Kon loolu lu ñu war a jubbantiwaat la, lu ñu war a jubbantiwaat la, muy yeesal waxtaani diine yi. Loolu nag jataay bi danañ ciy faral di def la am solo, ndax da nga gis thème boo xam ne xëy na déggu ko nit ki dégg moo ko kowenkar ba mu déglu, ba mu jublu jural ko dégg boobu suba ba, muy bu tay bi bu démb ba mu déglu Te muy lu ko intéressé moo ko jural mu déglu far dégg ba suba ba. Kon loolu mooy doon li nga xam ne mooy doon li nga xam ne mooy doon solution bi, muy yeesal waxtaani diine yi, te bañ ko yemale rek ci maanaam lii ko def Yàlla duma la, lii ko def mu tàbbal la àjjana, yooyu noonu rek nga xam ne ci diggante bu doo génn dalee, boo ko defee mu duma la, boo ko defee mu tàbbal la àjjana, doo ko génn. Nga xam ne yow li waral nit ki di def li muy def, yow jubluwoo ko xam, wala boog boo ko xamee intéressé wu la, man doo ko wax. Kon maanaam convaincre nit ba sopp loo ko xam-xam, da nga ci am problème yow, parce que daa am lu bari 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 loo xam ne yow miy waxtaan jékkuwoo ko te doo ko def. Loolu nag mooy doon li njëkkoon a wax léegi ne kon bari téere yoo tëj mën naa teg ci xam-xam, waaye taxut a mën a wax. Bari téere yoo tëj mën naa teg xam-xam, waaye taxut a mën a wax. Waaye bari téere yoo tëj te ragaloo Yàlla taxut a mën a wax, ndax boo wax, booy wax li ngay wax lu mu leer leer, xoli nit ñi moom dañ koy détesté, moom dañ koy sànni wax daal. Da ngay wax rek mel ne seen nopp yi la jaar jaar ci li, ndax yow mi koy wax rek moom kiiwuñ la, maanaam soppuñ la ci dara, maanaam lijjantiwuñ la daal. Yow yaay wax nii nii rek, waaye lijjantiwuñ la. Gis ngeen ko ci réew mi nag, maam ñoo xam ne danañuy wax, su ñuy wax nga naan diw di ak am xam-xam, waaye nangam, nga xam ne xam-xam bi leer na la, waaye moom ci boppam nga jàpp ne xam-xam wërta balle ci moom booy jëfandikoo. Waaye laa tamit ni ma ko waxee woon léegi, nga bëgg sukkandiku ci suñ borom dana jubale aw xeet ci làmmiñu kàccoor, tax nga jàng ba xam li nga war a xam, ñëw ne ko fa ñukk, topp benn borom alal boo xam ne su ngeen jàkkaarloo woon ngay waxtaan doo nekk, parce que la koy sabab mooy fexe na ba dugal la ci gaam boo xam ne mënatoo wax wax joo xam ne daf koy xuri. Kon wax jooja, kon yow say wax day dem mujj yàgg da nga koy génn ci gaamu xamle ak jàngale, waaye da nga koy dugal ci gaamu am intérêt yoo xam ne moom ngay protéger. Loolu nag li koy jur nag mooy li ma waxoon léegi, li koy jur mooy li ma waxoon léegi, mooy jàng ba ñëw def waxtaan métier, yor ci sa kër, yor ci sa lépp. Ku la teg nag ngay wax, da ngay wax nag ci la ko neex rek, wala tamit nga wax rek ci loo xam ne xëy na sujet la boo xam ne comme boo ko waxee daf koy xuri, nga jéggi ko. Bu demee nag li muy day dem mu jàgg nag, ñi war a déglu dañuy dem ba naan dëkk bi de boroom xam-xam amatu fi, ñoom ñëpp seen bopp lañ nekk, nangam ak nangam. Bu ñu xasee lawal baat yooyu nag ba mu siiw, léegi boo demee ci ñiy seetaan ak ñiy déglu, dañuy ñëw rek di fel di jàll, di fel di jàll, di fel di jàll, ba gis koo xam ne xëy na waxut xam-xam sax, waaye li muy wax daa tolloog seen i dégg, ñu toog fa di ko déglu. Te nag doomu aadama lu mu dégg, lu mu déglu, bu yàggee daf koy gëm, te bu ko gëmee, bu dee lu ñuy jëfe, bu yàggee da koy jëfe. Ndax li du dëgg te ñu boole ko ci penc mi te ay wax créé ko, loolu xam nañ ko ñun ñëpp, xam nañ ko ñun ñëpp. Kon du mën a ñàkk mukk lu may ne boroom xam-xam yépp dañuy maase ci benn mbir, muy yeesal seenu waxiin, yeesal seenu waxiin. Ñi nga xam ne itam Yàlla daf leen a dénk mbooloo te jàng te xam, ñoom itam ñuy wax te xam ne wax kenn du ko ëpp, wax kenn du ko ëpp. Ndax dafa am koo wuut ci wax ji rek, mu yonent bi nga wuut ci wax ji rek, ndax wax la fi nekk woon, misaasam bépp la ko wax, wax kenn du ko ëpp. Su ko defee ngay wax ci boo ko manee, soo ko mënut it nga jàpp ne ni ko Seexul Xadiim daan defee, te ñu wax ko ñu ne su masaana julli suba bu wàññi ko danaa toog di waaraate ba jant bi fenk, def ko bu jullee tisbaar dana wëlbati ko di wax, takkusaan mu def ko, timis mu def ko, gee mu def ko, nga xam ne juróomi waxtu yépp saa bu tourné dana digle wala mu tere, dana digle wala mu tere. Te daan ko wax itam ci ni ko ñooñu mën a déggee, ni ko ñooñu mën a déggee. Moo waraloon ñim daan yar, te am na ci ñoo xam ne soo leen bëggoon a tegal ab téere di leen jàngal duñ ko xam, waaye ay tomb ci la leen koy defal, ay tomb yoo xam ne daf ko créé woon, yoo xam ne moom ci tomb yi lay sukkandiku jàngal la loo xam ne boo ci sukkandikoo yàgg jëloon téere ba jàngi ko dégg ko yéen a yem képp.
Moo tax ñuy wax ne ci xeetu njàng leen woowu daana ci jàngal nit ba bu jëfee nga ne jeexal na téere yépp, te boo gëstu woon ci aw làkk mën na ko may dégg. Daan bañ itam ñu bari ci buñ jàngee lu mel ne arab di ko waxtaane, maanaam boole ko seen comme ni ko ñu bari defee, nga xam ne naare bu maam wax ko moo leen gën a, dañuy dem ba wax ko moo leen di gën a jubu ci lépp lu ñu mën a def. Loolu day dem ba nag ñi xamut dañuy tooge ne ñun kat ñun xamuñu, ñun xamuñu, ñi xam tooge ne leen ñoom ñoo xam. Su ko defee nag liaison bi war a dox seen diggante du ci mas a dox, du ci mas a dox, parce que li dañoo soree lool ba ëpp. Muy kii ni mu bëgg nga waxe ko ngir mu xam ko waxe woo ko, yow ni nga xam ne soo ko waxee mu xam ko waxe woo ko, ndax xëy na boo ko waxee noonu peut-être ñi lay dégg mën nañoo jàpp ne doo boroom xam-xam, parce que la ko français waxu ay arab. Ba tax na nga ne kon naa servir ñi xam ne man di leen servir ci loolu, làkk arab yu neex, français yu neex. Boo fa jógee ki jàng ne yow ne boroom xam-xam la, waaye ki nga xam ne nag jàngut moom wax dëgg Yàlla moom cëraloo ko ci la nga doon wax, mais amu ci benn cër, moom dalay romb rek jàll. Soo ko defee nag mooy monde bi ñu yor nii actuel, nga xam ne ndaw ñi moom lu ne nga mën a def ci ñoom bam des toog jàkkaarloog ñoom naan leen Yàlla nee na, yonent bi ne nongam na nongam. Rëcc nañ ci benn rëcc boo xam ne faaw ñu dañ leen di dabu jiwaat ba ñëw ñu soog a wax ak ñoom, dañ leen di dabu ba ñëw ñu soog, ndax dañoo rëcc fi ne nii. Li la koy xamal mooy ñoru leen, ñoru leen, dañoo dem ba sax xaw a am benn ngant bu ñuy jàppal boroom xam-xam, moom dañ koy jàppal. Boo doon wax ak ñoom tey jii ba mel ne ku bëgg a daliloo ci xam-xam rek, maam dañ lay teel a calmer, bul ma waar wala xeet yooyu, wala ustaas la, wala ibaadu la, wala xeet yooyu, dañuy ay baat yoo xam dañ koy dajale rek ba mu daj, nga xam ne dañ la koy wax rek ngir calmer la, war ne la yow bokkoo ci ñun. Bu ko defee nag yow boo bokk bokkul wut ci ñoom, adduna du neex a neex ba nga wax ak ñoom. Te waxoon nañ nag ne kii nga xam ne defar na jikkoom, defar na jëmmam ba koo gis sopp ko, te muy ko jub bu rafeteem xel, maanaam kooku dañ koo jaxasoo lool. La muy gañe ci jaxasoo nit ñi mënu koo gañe ci tëju, mënu koo gañe ci tëju. Ki nga xam ne itam jàng na xam Yàlla dogalit muy ku mën a wax la mu xam, su ci bëggee boole maanaam génn ci nit ñi, nga xam ne xam-xam warulaa génn ci nit ñi, waaye dalaa war a boole ci nit ñi, warulaa génn ci nit ñi, waaye dalaa war a boole ci nit ñi. Am na ñoo xam ne seen feesu xam nag da leen di génn ci nit ñi moom ber leen, nga xam ne loolu mooy jur nag solee gi, comme noonu ma ko wax, day gën di bëri rek. Te comme nag ni ma ko waxee léegi, xas nañ am ndaw ñoo xam ne rëcc nañ ñu ci déglu, waaw, mën nañ leen lañ koy jox waaye duñ ko dégg. Lan moo fi sës kon? Dabu jiwaat leen. Dabu ji gi nag ci sensibiliser lay tege, di leen wax fi seeni niveau toll, fi seeni niveau toll, ba ñu man di la dégg ngay yëkkati ndànk-ndànk ba baa ngay mën a amaat ci ñoom li nga amoon. Ndax bu njëkk maanaam daanañ kaas lu mel noonu. Boroom xam-xam yi dañoo sori média bi, nekkuñ ci biir nit ñi, nangam nangam. Buñ demee nag ba nekk ci biir nit ñi, waaye taxul ñu gis ne nekk ci biir nit ñooñu am na njariñ. Kon nag wax dëgg Yàlla problème bu rëy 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 bu rëy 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 am na ci diggante boobu nga xam ne am na ci suñ diggante ak ñi nga xam ne jànguñu, waaye laa tamit seenum njàng des na lu bëree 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 bëri. Kon du mën a ñàkk, ni ma ko waxee rek, ñu dabu ji leen, ñu dabu ji leen. Li ñu leen di dabu jee nag mooy wàccaat ci terrain bi, yëg ne am na loo amoon loo xam ne ñàkk nga ko te danga ko war a amaat, te daa am ñu koy xëccool te ñoo xam ne gañe nañ la ba noppi. Mooy ñiy wax ay larax di ca raxaale diine, maanaam ñiy wax ay larax di ca raxaale diine, ñooñu moom chaque jour nga gis ku leen xamutoon di leen xam di leen topp, ku leen xamutoon di leen xam di leen topp, ñuy am ay ñu leen di siifur di bëri lool ñu leen topp. Léegi nag comme demee na noonu, léegi ñoom dañuy jëfandikoo ba tax ñu mën a wax ak ñoom, day jaadu ci yow mi nga xam ne defar rek la ñor nag, nga jóg ngir lan nammaat saw dàll ak saw tànk ngir lan mën a jotaat ci comité boobu nga xam ne amoon nga ko, Te ñàkk nga ko, te ñeneen récupéré nañ ko, te buñ ca amee lañ bëgg, yow moom jërëtul sax ngay toog di wax, ndax dootoo am ku lay déglu. Kon defe naa ne bu ñu xoolee li nga xam ne moom lañ tënkoon ci kàllaama yooyu, wax dëgg Yàlla, defe naa ne buñ ko yaatalee te sukkandiku ci, danañ gën a xam problème yi nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañuy wax am nañ ko, ñun ñi nga xam dañuy wax am nañ ko. Kon lu ci jub mooy li nga xam ne moom lañ yéene woon, lu ci dëng itam gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaxa. In uridu illa al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Xasan Mbàkke ci tomb am solo bi nga xamante ne moom nga ñu baaxe tey, te muy waxtaani diine yi tasaaroo na fépp, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te di ko dégg. Yaakaar naa ne képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci waar wi nii, bu dégloo waxtaan wi tey dana am lu baree bare bare loo xamante ne dana ko ci yóbbuloo, ndax ñëw nga ci anam gi nga xamante ne jàpp nga ne kat moo tax ñi koy déglu dëgg-dëgg dégg nga des. Waxtaan yi moom tasaaroo na, loolu moom lu leer la ci bopp ñépp, ñi ngi koy déglu tamit, waaye ndax dégg gaa ngi am, loolu foofu la laaj bi nekkoon. Yow nag andi nga ay leeral ci ñàkk gi nga xamante ne moom moo tax ñàkk dégg gi am, lenn li bàyyi ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waxtaan, ci anam gi nga xamante ne noonu la ñu war a waxee ak ñi ñuy waxal ba ñu dégg la ñuy wax. Anam googu noonu bu fekkente ne ñoom dañoo waxewul noona, su boobaa dégg lu mën a am. Kon xam naa ne ci turu muassasatul Wafa bi huquuqil iman ñi ngi lay jagleel ay kaddu yoo xamante ne kaddu yu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xam naa ne ñu dalal ci jataay bi ni ñu ko waxee woon ci njëlbéen rek, Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdul Xaadir, mu bàyyi ko ba Touba tey ñëw ngir taaral jataay bi ànd ak ñun liggéey bi nga xamante ne moom la ñu def. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fay ko gën jaa kawee fay, te tool bi nga xamante ne ci la nekk di ci liggéey fekkoon ci waajur yi, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, defal ko ci lu kawe njortam, ba yan bi nga xamante ne moom la yanu Yàlla na ko ko Yàlla téeñal te woyofal ko ci kawam. Xam naa tamit ñu dalal ci jataay bi Sëriñ Mouhidine Mbacké mu ànd ak Sëriñ Moudou Mbacké, ñoom tamit ñu bàyyi ko ba Darul Manaan fële ci kër Sëriñ Alaaji Maam Ceerno moom Sëriñ Cheikh Awa Balla. Ñoom tamit ñu fay taxawee rek jataay yu mel nii nga xamante ne moom la muassasa bi taxawee. Ñoom tamit faron bi nga xamante ne moo nekk fële ci Darul Manaan ñu yor ko foofa di ca liggéey liggéey bu am solo. Dalal ci jataay bi tamit Sëriñ Abo Mbacké ak Sëriñ Hamsatu Jaxate, ñoom tamit ñu bàyyi ko ba Touba fële ca pencum Sëriñ Souhaïbou, ñoom tamit di yëngut rek ci lu mel ni lii nga xamante ne ci la muassasa bi yëngatu, di ci def liggéey bu am solo fële ca pencum Sëriñ Souhaïbou ak ci yeneen béréb yu wuute sax nag. Ñoom tamit ñu leen dalal ci jataay bi di ñaan Yàlla fayal nu leen ñoom ñëpp. Kon xam naa ne dañuy jox kaddu gi, waaw, xam naa ne kon dañuy jox kaddu gi Sëriñ Muudu Mbakke moom Sëriñ Abbas, su ko defee mu andi ab taxaw seetlu rek ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Xam naa ne buñ noppee ci moom ñu jox kaddu gi, kon buñ noppee ci moom rek incha allah dañuy jox kaddu gi Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Abdou Khadir, su ko defee mu andi ñu ay kaddu yoo xam ne kaddu yi ñaaxee rek la, su ko defee ñaanal mbooloo mi ñu mën a yëkkati jotaay bi. Kon dañuy jox kaddu gi rek Sëriñ Muudu Mbakke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Xasan Mbakke, noo ngi lay sant bu baax ci turu muassasa bi yëpp di rafetlu waxtaan bi. Yaakaar naa képp ku teewoon ci jataay bi wala nga newoon ci bitti jataay bi Xam nañ ne tomb biñ la joxoon def nga ci ay gëstu yu yaatoo yaatu, anam gi nga ko indee ci njëlbeen gi ba ci mujj gi, lépp tegu na ci xam-xam, tegu na ci it yoon. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax tey ñaan Yàlla mu àggale mbooleem say mébét ba fi nga bëgg a àgg ci liggéeyal sëriñ bi, ci tasaari xam-xam ak jàngale ko lépp, suñ boroom àggale say mébét. Di sant bu baax rek di wax ne kuréelu Al Wafa moom, comme ni mu la tànne tey noonu lay def ci at mu jot, bu weeru koor wi jotee mu tànn ay woroomi xam-xam. Lépp rek genn jublu rek la ci am, mooy ngir dundal xam-xam ak tasaari ko, liggéeyale ko sëriñ bi, tànn toolub xam-xam ngir di ca liggéeyal sëriñ bi. Waaye ku ko seetlu ni muy doxee, xeeti tam yi ñuy tànn ci diiru weeru koor wi ni muy wuutee, li jëm ci diine, li jëm ci société bi, li jëm ci santé, lépp rek ngir doomu aadama bi jariñu. Ndax doomu aadama bi mën nga koo jariñ ci sa xel, mën nga koo jariñ ci sa alal, waaye it mën nga koo jariñ ci tànnal ko ay tami waxtaan yoo xam ne bu ca dégloo dana ca jariñu bu baax a baax. Loolu moo tax waxtu wu nekk ñuy tànn thème yoo xam ne danañ jàpp ne amal na njariñ société bi, ñu leen koy indil ngir képp ku ci déglu jariñu ci. Yow nag thème biñ la joxoon tey dikk nga ci bu baax a baax ngir waxtaani diine yi tasaaroo na lool, waaye ndax ñi ngi koy, ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu ba pare it ñi ngi koy dégg. Képp ku am ab taxaw seetlu xam nga ne waxtaani diine yi bari na lool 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 lool. Daanaka télévision boo jàpp wala rajo boo jàpp wala jataay boo dem da ngay dégg ñuy waxtaane waxtaani diine, waaye ndax nit ñi ñi ngi koy déglu, ñi ngi koy bàyyi xel. Loolu moom mel na ne am nañ ci jafe-jafe, ndax ñiy wax ñëpp bu fekkoon li ñuy wax ñi ngi koy déglu, yaakaar naa ak coppiku dana am ci société bi. Waaye mel na ne société bi ñi ngi déglu nit ñi waaye dégguñ leen, ndax liñ leen di wax buñ ko doon déglu fitna yu baree bari dana moytu. Ndax njàngaleem lislaam moom moytuloo nit ki fitna ak lu lépp lu yàq ak dundam wala lépp lu yàq ak dundu doomu aadama. Waaye boo seetloo ci Sénégal wala ci li ngay déglu, da ngay gis ne nit ñi diine dëgg-dëgg lim leen sant dëgg-dëgg dese nañ ko taxawu nañ ko war a taxawee. Loolu nag liñ ciy déggee mooy ñi ngi wax waaye ndax ñi ngi leen di déglu te leen di dégg. Kon foofu am na jafe-jafe. Waaye yow wax nga ci lu ama am solo, dañ karaam mi ngi koy junj, mooy kiy wax léeg-léeg, surtout am na loo wax lu am solo, mooy kiy wax léeg-léeg ci ki muy waxal balaa wax ak moom rek blessé na ko ba pare, boo doon wax ba déwén dootu ko déglu, ndax am na jafe-jafe déglu ko. Wala it kiy wax li nga wax ci biir waxtaan mooy kiy wax waxatut ngir Yàlla, waaye daa am lu tax muy wax wala daa am ñu tax muy wax. Léeg-léeg nga jox nit ki temub diine mu bëgg cee leble wala mu fay ci bor, loolu lépp it jafe-jafe la. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla mu àggale mboolem say mébét, di ñaan Yàlla it ñu teewaat ko déwén yu bare bari te suñu borom nangu liggéey bi te ful ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mouhamed Mbacke ci taxaw seetlu bu am solo boobu noonu. Xam naa ne kon dañuy jox kaddu gi rek sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Xaadir mu bàyyi ko ba Touba ñëw ngir jëmmal jotaay bi, taaral ko. Su ko defee mu yëkkate ay kaddu yoo xamante ne dana ko jëme ci mbooloo mi. Su ko defee bu noppee incha allah ñu ñaanal mbooloo mi rek ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew, tey siyaare mbooleem kilifay dëkk bi ñi fi nekk ñépp. Tubaarkàlla ñi nga xam ne ñoo ta amal jotaay bi, li nu bokk ak ñoom lu baree bare la, dara tuuti wu ci. Ba tax na nag li ni njëkk a def rek mooy jéggalu leen, ndax dikkoon nañ fi ci baraxloo waxtaanoon ci ak ñun, nu yeex mën a joxe tontu, ndax booba li nekkoon ci suñ kanam ci ay yitte bari na lool, te it nu may def ba joxe ngantit jaaxaloon na ma lool, moo tax ma yeex mën a tontu. Ndax ñooñu fa àndoon dikk, kenn ci ñoom ku ci ne lu mu bëgg ci man rek daa war a jàppandi, ndax alalam la joo ko yor, bu ko soxlaa bu ko war a jox.
Rawatin nag nu dégg ba tàyyi jataay bi Al Wafa, nu di ko dégg, tur bi ngeen ko tànnal sax dafay lu am solo moom. Ba tax na yàgg nañ fee am yéene teew ak jottalil leen suñ bopp sunuy cant ak sunuy ngërëm ci rafetlu xalaat bi ngeen amee, doon ko jéem te nekk ci itam, te xam naa ne lépp tënku na ci kilifteef, ci ndigalul kilifa yi, ndax barab yi ngeen koy defee fu ko kilifa yi joxut doo ko fi defee. Te loolu nag ñun loolu rek lan am, bokk na ci li ñuy sàmmal liñ fi fekk tamuy lu ñuy jariñ tey di li ñuy jariñ ëllëg. Waxtu wii ñu toll fii ngeen toll ci at, ngeen bàyyi yitte yépp muñ coono bi, ndax koor moom ku ne xam ne ni mu bitoo, say nelaw du doy, dama jële na nag lekk ak naan. Kon nag loolu ku ko def ba waxtu wi, jàpp naa ne boo jubloo ci lu mel nii, kon mel na ne la say waajur su say kilifa doon sabablu ci yow, doon ko mébét ci yow, loola mel na ne mën nga ca am yaakaar bu baax ne loola da nga ci jot bu soobee Yàlla. Ndax waxtu la woo xam ne si dëppawut ak bakkan, te koor nag not lu ci bakkan yee mooy santaane bi. Mel na ni rek kon boroom dëkk bi daa bokk ci ñi nga xam ne jege nañu Serigne Touba, fekkee ak njëlbeenam ba ci mujj, muy taxawul boppam liggéey bi. Muy borom Daaru Muxti dafa am lu ma dégg ñu ne daana ko wax ne nit day koo gis ci ay rëdd lay mujj. Man nag fas naa yéene samay rëdd dana bari, waaye lépp dana rafet. Rëdd yu bari yi kese taxut ñuy wax, lu rafet la rek a tax. Kon nag maa ngi sant bu baax di xam ne mësuma am xalaat yi bañ a wuy si ci seen woote bi. Dama mënugutoon a joxe rek sama kàddu. Tey jii sax ba tey dama jige woon ne dama fi jullee si tàkkusaan, te loolu laa bëggoon. Ba ci sëñ Modou Xabaan mii ma àndal loolu laa ko wax biig, waaye tey la ñaanuk sëñ Afi Bousso gi mooy jaare woon fa bi mu fa daataan jóge rek, ña ngi noddu tàkkusaan, ma doog a jaar kër sëñ Buxaari julli fa, doog a aw ci yoon wi. Te diggante Daaru Tuubaa moom léegi dëgg la, xam naa ñaan gu nangu gee tax moom ni mu yobbe woon bu njëkk tey yóbbeetu ko, ndax oto yi dem ak dikk bi. Xam naa loolu sax dama neen bu ma dikkee moom danaa leen wax, yéen ñi féete ci dëkk bi moom ñi fi dikk tey yoral ñu réew mi, war nañ leen a wax ne autoroute bu jógee Touba ba Darou Mouhty du jariñ rek murid yi, waaye day jariñ réew mépp, ndax mooy lëkkale Kajoor ak Bawol, lëkkale Saalum ak Waalo. Kon loolu jàpp naa ne lu am solo la. Man danaa leen wax, ndax ñi ëpp ci fii ñenn ñi samay doom lañ, waaye dañuy wëlbatikuwaat doon sama sang. Kon nag loolu ma seenub jaam defal na leen ko. Loolu daal jàpp naa ne suñ ko defoon du yem rek ci jariñ yoonu murid, du jariñ Touba, du jariñ Daaru, Sénégal yépp lay jariñ. Loolu man jàpp naa ne ci liñ war a def la bokk, autoroute bu nekk diggante Daaru Muxti ak Touba, ndax xam nga am réew it mëneesut a tabaxal doo lépp, waaye da ngay xool foo xam ne si xol la ci réew mi, boo ko defee rek, te yaakaar naa ne donte sax ñi koy def di fayu ko la, danañ ci nar gaaw a gis seen bopp lool. Ndax diggante Thiès ak Touba biñ ko defee, dégg naa siin waa ba nee na dañu sëñ bi daa war a di woote màggal gi ñaari yoon ci at mi. Kon liit buñ ko defee màggalu Daaru Touba rek, buñ ko defee benn yoon bootul kooku dana sàkkuwaat ñu di ko def ñaari yoon, rawatina nag bu ci màggalu Touba dolli ko. Waaw, kon nag loolu tax moom dañ ko cee dolli rek, waaye li ma yëkkati woon mooy di leen sant ak di leen gërëm, di leen ñaan itam nag lii ngeen fexe mu jëm kanam. Lu mu tabje, lu ci waay tabje tabje, boo ko mënee fekke nga di ko fekke. Ñun buñ ko mënoon di bis bu sotte ci ñi ñëw ci lii ngeen di def, donte li sax am na Touba, waaye ñun benn tànk bi day Touba, benn bi di Darou Mouhty.
Waaye ñaari tànk yëpp Touba la kon, ndax Touba moo jur Daaru Muxti, ndigal moo fi andi woon borom daaru. Te ñu bari li ñu xamut, borom daaru bu ko sëriñ bi masaan woolu du gaaw a jóg, ndax xam gum sëriñ xam Sëriñ Touba. Moom xam na ne mën naa dem ba ci sëriñ bi mu ne ko demal Saalum, te pastéefam it bu ko sëriñ bi ne demal Saalum du dellu daaru, moo tax day waaj ba jekk def dogu wuy ci sëriñ bi. Loolu ñu bari xamuñu ko. Diibu borom daaru bi dañ koy wax sax, waaye nag du woon ak diib, waajtaay ba jekk la ba nga xam ne foo ko sëñ bi jëm loo rek jekk na moom, du wëlbati ko di sedd leneen. Kon nag yéen moom da ngeen am sas wu rëy rëy la, ndax koo xam ne yow kooko nga donn, am naa yaakaar ci ne farlu war na la lool, ndax loolu ma waxoon rek ni ñëpp ci ay rëdd la ñuy mujj, te moom ay rëddam dana bari waaye lépp dana rafet. Loolee yaakaar naa Yàlla may na ko. Jàpp naa ne seen wafa bi gëm naa ne ci loolu la bokk, ndax fii seen at toll ngeen di taxawal lu mel nii, am naa yaakaar ne seeni bakkan gañewuñ leen. Waaw, déedéet, loolu moom mën naa ko wax, ñeme naa ko wax bu baax a baax. Yàlla na leen duñ def rek loolu, ñaan leen Yàlla mu dimbale leen ci, di ñaan it képp koo xam ne si war nga cee jàpp rek nga di ci jàpp, donte le sax déglu tey jëfe la, ndax xam nga dégg rek baat yu am njariñ te doo ko jëfe it amul njariñ. Waaw, donte le yaa koy tane nag ka ko déglu, ndax xëy na bis saytaane dana la mas a bàyyi wala bakkan dana la mas a ba nga jëfee la nga déggoon tamit lu am njariñ. Kon déglu gi am na njariñ bu baax a baax, waaye nag di ko dégloo ci xol te waaye bañ ko dégloo ci nopp. Defe naa ne lii ma fi jot a dégg suñ mbokk yi de di ko waxtaane, lépp lu baax la, te am naa yaakaar ci ne yi ko jiitu woon it noonu rek lay mën a mel. Fii daal ku ngeen ne bëgg ngeen mu fekk si ko, kookaa leen war a sant, man loolu laa jàpp, ndaxte kaay ci njariñ yi rek la, koo ngeen ci war a leen wuy si. Moo tax nag nu dikk tey ji ànd ceeg pas-pas. Sëñ Fallou xam naa ne amul jot, sëñ Abdou Lahad yaakaar naa day def ci këram lu xaw a jege lii, ne keroog ñëw na fa gaaral naa ko sax, waaye bëgguma ko woon a teg luy diis ci moom, moo tax ma bàyyiwaat noonu. Waaye kon bu may ñëw la fa borom daru am léppay dikk, bu fa borom jeeru bu lam fa am nag su ko fa jëlee dara du fa des, ndax sëñ Abdou Khadre cëru borom daru la, ab cëram la, ndax yaakaar naa suñ maam ji sëñ Abdul Xuddus bis mas na ciy wax wax yu rëy yi nga xam ne gisul ju ko gën a rëy, boole na ñaar da ko wax am lu mu wax ne ju ko gën a rëy mus ko wax, xanaa daal gane ay nag ba muy jox sëñ Abdou Khadre aw tur, daan ne loolu ñaar yooyu. Kon loolu ku ne xam ne cëram la,